Illa ma harrama Israil ala nafsihi min qabli an tunazala tawrat. Moom yonte Yàlla Yaqub dafa tawatoon. Am na ñu ngi koy tuddee napp. Xam ngeen napp? Ah, napp, xaw na ko bambara di waxati sax. Napp mara, benn feebar mara doon de. Am na feebar bu Yàlla bu bambara naan mara, dafay téye ay siddiit, dafay téye ay siddiit. Moom lu dangereux la. Bu yéegee ba yegg ci ndong yi nit, da nga di xool booba doo gisati. Sa bët dara nekk ci zahir, waaye doo gisati. Bu wàccee ba yegg ci naq, boo dee góor dootoo mën a séet ak jigéen. Bu dee jigéen la, bu ëmbee mu tuur biiram, ñu ne dafa ànd ak rab, fekk du rab, nab la. Nab feebar bu métti la. Bu seddaay ñëwee dafay yokk ak méttitam, dafay téye ay yaram ba doo mën a di ba du mën a tàllalu. Ah, loolu dafay am. Waaye am na paj tamit de, am na paj. Xam naa bu ngeen jógee ngeen laaj ko Seydina Ousmane. Ku Yàlla baax la ci yenn, xale la ci zahir, waaye ku baax la, ku Yàlla baax la lool. Naka noonu moom Seydina Yaqub dafa àndoon ak feebar boobu. Ndeke dafa am yenn ci ñam yi dañ koy yokk. Ñam yooyu nag mu daal di ko tere boppam ne moom bëggatu ko. Njabootam jaar ci ne dafa araam. Boobu araamul de. Seen baay moo dem ba ñam boobu àndut ak wérgu yaramam, mu ne bàyyi na ko. Dafa mel ni sa papa ànd ak jabet, ah, ne moom dootul lekk suukar, nga ne kon suukar araam na ci kër gi, araam na ci ñun. Déedéet, araamul ci yéen. Moom moo feebar lu ko tere suukar, waaye yéen feebaru leen lu leen tere suukar, kon araamul ci yéen, lekk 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 leen ko. Du dégg nañ ko soxla. Feebar boobu léegi bari na léegi lool. Ñii dañ ko jël ci ndono, ñii dafa leen dab. Waaye ñetti garab yi ngeen bàyyi ci xel, wala dana ko saafara, dana ko wàññi. Ba bu suukar ëppee baaxul, waaye bu wàññee ko baaxul. Boo demee ba boo toogee dafa mel da ngay miir ci saasi, mu delluwaat ci yow, suukar moo wàññeeku ci yow. Boo demee ba sa yaram diis nag, teggi sa tànk sax mënatoo ko. Waa nag boobu dafa yéeg ci deret. Waaye am na benn garab, bamanan b'a fɔ a ye nkuna. Nkuna a tɔgɔ de wɔlɔfɔkan na? Ah, béer, béer, Ala k'i sara. Bambara mi ngi ko tuddee nkuna, bambara olof naan ko béer. Boo gisee doom yi dafa niroog pompiteer. Am na ci suñu sëg yi fii, béy yi bugg nañ ko lool. Bokk di ak kay eeri fulɓe mbi eeri, bambarankooɓe mbi nkuna kay ko noon eeri. Boo ko di mucc moom dafay dindi kii suukar ci yaram. Mun nga dund ba dee, du yàq dara ci yow. Ndax moom bu amee doole ci yaramu nit, dana yàq sa bët, dootoo gisati, wala mu yàq sa ngóora, dootoo mën a sëyati, wala boo daggee bërëb dootul wérati. Xanaa ñu dagg loolu sànni rek, te lii métti na lool. Moom di ko mocc garab googu, boo amul doom bi, xas bi di ko naan baax na lool. Kon dégg nañ ko, Yàlla ci Yàlla def barke. Laaj tamit naka noonu, laaj dana ko wàccee. Di lekk lu bari ci laaj, sa ñam ñu ciy def laaj bu bari, dana ko wàccee. Kon.
Mbokki internet yi, yéen ku nekk xam nga ni seen tey Ousmane Ndiaye moo ñëwaat. Yàgg nañoo def faj diabète, diabète de type 1 ou de type 2, wala ngay jël glucose, sa taux de glucose yokku, wala ngay piqûre am insuline, indi nañ leen benn solution muy thé diabète. Thé diabète nag li ko tax a jóg mooy gar ga diabète. Yow mi amee diabète, day wàcce diabète bi ba nga xamante di nga mën a commencé waat jëlaat sa sucre normalement. Donc avec des résultats avérés, ñu ñëwoon indi leen ko. Posologie bi nag mooy sous forme de Lipton la. Benn sachet ngay jël, bouillir ko dans 1 litre d'eau, di ko jël tasse matin ak benn le soir après chaque repas. Su ko defee, incha Allah, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, day dem ba taux de glucose bi da ngay day normalaat, nga commencé waat reprendre di lekk sa sucre ci lu gaaw, ci loo xamante ni xëy na du yàgg, au maximum